Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
لا يفارق جند العزيز الأحد لم ينحني من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang dellu siwaat ak yéen ci sunu jataay yu am solo yi nu baaxoo ànd ak yéen, muy Cheikh Ahmadou Bamba walladina maahu, gaa yu baax yu tedd yu sell yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, gaa yi nga xam ne ñoo jël seen alal ak seen bakkan ak seen lépp jébbal ko Serigne Touba, yu jullit yu màgg yu tedd yi nga xam ne seenu tàgg rot na ci Alxuraan, muy gaa yu baax yu sell yi nga xam ne histoire marqué na leen lool te bind nañ seeni tur ci xëti taarix ya. Talaata bu jot nu baaxoo jël kenn ci ñoom di leen waxtaane. Sunu jataayu tey nag nu fas yéene waxtaane kenn ci ñoom, muy ku cër woon lool ci sëriñ bi te xejj woon lool sëriñ bi, bëggoon ko lool, mu bëgg sëriñ bi, am ay daraja yu kawe ci kanam Sëriñ Tuubaa te bare ay facette lool, di jàmbaar, di Sëriñ Alioune Touré barakallahu. Sëriñ Alioune Touré barakallahu mi nga xam ne moo ne woon Sëriñ Tuubaa barakallahu Mbàkke joxal ndaw ñi, mag ñi géejal nañu. Nun mag ñi day àjjana yàkkamti nañu, waaye ndaw ñi barke yàkkamti na leen. Sëriñ Alioune Touré barakallahu mi nga xam ne Seydina Alioune la ko Sëriñ Tuubaa daa woowee lu ci ëpp ngir njàmbaaram ak pas-pasam ak pasteefam. Mooy kan? Mooy Sëriñ Alioune Touré barakallahu, di doomi Sëriñ Masamba Warxa Binta ak soxna su baax suñuy wax soxna Lati Gay. Ngi feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Touré Ngën ci Kajoor ci atum 1854. Bi mu tollee ci dal jàng, way juróom a ko dalal jàng, ndax Sëriñ Masamba Warxa Binta mi nga xam ne mooy way juróom dafa defoon ab sëñ daara, doon ko ragal Yàlla, di yar ak njabootam ci diine ak laab ak mbañum rus. Sëriñ Alioune Touré barakallahu di kenn ci ak njabootam, feeñ jamono ci ab ëttam. Mu tollee ci ati dal jàng, way juróom a ko dalal jàng, muy Sëriñ Masamba Warxa Binta, ba mu mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet, peeg kaamil bi mokkalin wu xereñe, way juróom daal di koy soob njàngoom xam-xam. Mu tàmbale jàng xam-xam ba tey ci ëttu way juróom wu baax woowu di Sëriñ Masamba Warxa Binta Touré. Jàng xam-xam ba am ci lu ko doyab yóbbal sëkk, lépp loo xam ne doomi soxna dina ko yittewoo ci xam-xam. Sëriñ Alioune Touré barakallahu daal di jàng loolu. Bi mu amee xam-xam boobu nag, Way juróom daal di koy sóob ci mu tàmbalee liggéey, ndax ginnaaw jàng la ca topp mooy liggéey. Waaye ku nekk xam na ne jamono jooju mag ñi li ëppoon ci seen ab liggéey te nga xamee woon leen ko mooy bay ak sàmm. Sëriñ Alioune Touré defoon jàmbaare baykat, waaye doonoon jàmbaare sàmmkat, yor ak juróom di sàmm. Bi mu amee at yu néew moom Sëriñ Alioune Touré, lu mel ni niir di ko topp naa ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom, Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom, Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom. Yii saa daana ko nettali baayam, baayam mu koy defal, mu dellu wéy ca la mu nekkoon. Bi mu nekkee ci melokaan woowu ba Sëriñ Tuubaa woote ci Mbàkke Kajoor, jot ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dal di taxawal yoon wi. Boobu nag day mel ni magi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñu ngi ci ay barab yu war a fasante ko te nekk ci yeneeni barab, te Sëriñ Tuubaa soxla leen ci ab ëttam, kenn ku ci nekk am na siiñ bu sëñ bi waxanteeg yow. Ba ci diggante bu gàtt ñoom ñëpp daje nañu ci ëttub Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Alioune Touré nag kàddu googu daa waxante ak moom naa ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom, tey mel ni luy nekk ci aw niir wu koy tiim, moo gën a feddali ko ba xaw koo tànqal. Bi ma ko sonalee nag ci la ñëw waxtaan ci ak baayam Sëriñ Masamba Warxa Binta, waaye juróom xamal ko ne ko kon Ahmadoo lay woo, mën ngaa dem nga wuy ji ko. Sëriñ Alioune Touré radiyallahu anhu dal di waaj fas yéene fekk Sëriñ Touba Mbacke Kajoor. Boobu sëñ baa ngi Mbacke Kajoor. Bi mu ñëwee ba agsi, lu yéeme sax xew na diggam ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi baaxoo woon na ci jamono jooju boo ko joxaa loxo mu laaj la saw tur wala saw sant wala foo bawoo. Waaye Sëriñ Alioune Touré bi mu agsee ci Sëriñ Touba, bi mu joxee ko baax ki loxo, Sëriñ Touba laaju ko noo tudd, Sëriñ Touba laaju ko foo dëkk, Sëriñ Touba laaju ko noo sant, waaye it sëriñ bi laaju ko foo bàyyi koo. Sëriñ Touba daan ne nekk ci loxob Sëriñ Alioune Touré ba mu dëgër rek, daan ne ko yaa Alioune qad xaanal waad, yaa Alioune qad xaanal waad, yaa Alioune qad xaanal waad. Alioune app ba jot na, Alioune app ba jot na, Alioune app ba jot na. Daal di koy joxoñ basang gromb jaan bu nekkan ca wet ga ne ko toogal ci kaw, Seydina Alioune ca kaw lay toog. Waaye Sëriñ Alioune Touré nag doonoon ko am ak taalibe. Gis nañ ne sëriñ bi daana ko jox lu baree bare ay wàccuwaay yu kawe, waaye day wàccuwaat boppam daal di nekk ci ron sëriñ bi ngir di xencu ak taalibeem. Gis nga sax bu ñëwaa ci wetu sëriñ bi, tooginu murit bi mu daan jéem a toog ak wéradi gi, sëriñ bi da ko day wax ne ko Seydina Alioune may nañ la boo nekkatee fi nun num la soob toogeel, waaye du tee day jaayante tooginu murit yi ngir di sàmmonte gi nga xamante ne ji mooy sarti murit digganteem ak ab taalibeem. Sëriñ Tuubaa ne ko Seydina Alioune ci kaw lay toog, toogal ci kaw. Sëriñ Alioune Touré toog ci suuf ne ko Mbàkke fi baax na. Bi ñu toogee diggante bu gàtt, sëriñ bi jox ko ndigal ne ko mën naa dem ci tool ya barkeelu ci liggéey ba. Sëriñ Alioune Touré daal di dem ci tool ya tàmbalee liggéey. Diggante bu gàtt itam la fa liggéey, wax nañ ne ak dëpp néeg rek la fa bay. Sëriñ Tuubaa yebal ndaw, am na ñu wax ne Sëriñ Ibra Nguna Géy la sëriñ bi yónni, ne ko ndax xam nga ndaw li fi ñëw léegi te tudd Alioune Touré?
Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko boo demee nga wool ma ko. Ndaw li ñëw ba ci Sëriñ Alioune Touré ne ko kaay wuyu ku baax ki. Sëriñ Alioune Touré jiit leen teg moom ñëw ci ku baax ki Sëriñ Touba. Bi nu ñëwee ba agsi, Sëriñ Touba ne ko Seydina Alioune. Sëriñ Alioune Touré ne ko Mbàkke. Mu ne ko yow de tawféex juréy tukkee na ca sa boroom, jaar ci Seydina Jibril, ñëw ci sama jëmm ji wàcc ci yow. Dan ne ko bi nga ñëwee de ba dem ci liggéey ba di ma liggéeyal, Yàlla dafay yónni Seydina Jibril mu am lu muy deyaaleeg man. Waaye Seydina Jibril day bi muy deyaaleeg man, sun borom damaa xamal ne lépp lu dem ci sam xel rek Yàlla fajaale na aajo jooju. Ca saasa samam xel ne yar ci yow, yow Seydina Alioune Touré, kon mën ngaa waaj delluwaat ci say bokk, li nga fi doon wut si am nga ko. Nga xam ne génn bëccëg gi sëñ Aliou Touré ñëw ci la am la mu doon wut ci Serigne Touba lépp. Sëñ bi ne ko mën ngaa waaj dellu say bokk. Daan na ko nag képp ku jébbalu ci yow nag mel na ni ci man la jébbalu. Sëñ Alioune Touré daal di waaj fas yéene dellu Touré ngën ci ay bokkam. Bi muy ñëw ci sëriñ bi nag mel na moom képp a àndoon moom sëñ Alioune Touré, waaye laata muy àgg Touré ngën mbooloo mu baree baree ko dar jébbalu ci moom di ay taalibeem. Ba muy dem Touré ngën yóbbaale fa mbooloo mu bari, tàmbale nag àgg di dund ak ñoom dundin wi nga xam ne mooy dundinu murit, di leen yar, di leen tarbiya, di leen jàngal, di leen xamal Yàlla, di leen moytandikuloo ak tooñ. Waaye diggante bu gàtt xaju fa, xam nga ne ndax mbooloo mu takku. Ba ginnaaw bi gis ngeen dëkk yi nga xamante ne ji dem na fa, muy fu mel ni Pire, am fa ay tool. Maam Baba Sey Njaay moo nekkoon jëwriñ ja, ñuy liggéey liggéey ba am solo mook taalibe yooyu nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi booleel. Ginnaaw bi mbooloo mi di gën di bari ba Cheikh Amadou Ndoumbé Xabbaan daggal ko ay tool ci Taset, ndax ñu amul wóllëre la ñoon mook Cheikh Amadou Ndoumbé Xabbaan. Waaye sëriñ Alioune Touré lu mu masa am ci mbay mi rek daal di délégué ay ndaw ñu dem yët ko Sëriñ Touba ak fu mu mën di nekk ci réew mi. Xam nga ne Mbàkke Kajoor noonu la ay haddiyam daa demee, moom itam muy dem ba Mbàkke Bawal, muy demal boppam di fekk sëriñ bi, waaye ay haddiyam di dem niki noonu Daaru Salaam, mu ànd ak sëriñ bi ba Touba. Xam nga ne Touba ju jëkk ja booba metti woon na lool. Sëriñ Alioune Touré bokk ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo daroon Cheikh Ahmadou Bamba ci jamono jooje. Xam nga ne Touba am na boo xam ne sëriñ Alioune Touré ak sëriñ bi nekk fii dañuy dox ba agsi fii tolloog jumaa yi Touba fi mu nekk tey. Sëriñ bi bëgg a julli, sëriñ Alioune Touré bi mu ko xoolee xam ne sëriñ bi daa bëgg a julli, te xam na ne barab bi laaj na laabal, muy yeesalaat ko. Sëriñ Alioune Touré daal di fakk barab ba ba mu set ak ay loxoom, ba barab ba leer, mu daal di futti garam mbubb bu mag bi mu soloon moom Cheikh Alioune Touré, lalal ko Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Touba taxaw ca kaw garam mbubb ba boobu sëriñ Alioune Touré boobu daal di julli. Waaye ba mu jullee ba noppi la Sëriñ Touba wax sëriñ Alioune Touré ne ko Seydina Alioune, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko barab bii de am na loo fi sunu borom dencal. Foofee mooy fii jumaa yi Touba nekk tey. Waaye jataay boobee ci la Sëriñ Touba waxee sëriñ Alioune Touré ne ko Alioune Touré, sëriñ Alioune Touré ne ko Mbàkke, mu ne ko def naa la ngay sama mbubbum wàccaay, ma def Ibrahima Fall, def naa la ngay sama mbubbum jiit lay, ma def Ibrahima Fall mooy sama mbubbum wàccaay. Wax ju xóot la nag, waaye bu nu ñëwee ci diggante Cheikh Alioune Touré ak njaareem ci la wax jooju di firi ko incha allah. Cheikh Alioune Touré nekk ci melokaan woowu ba ni sëriñ bi demee ci géej gi. Wax naa la ne la barab bu sëriñ bi man mas di nekk itam, muy gànnaar wala jolof wala fu man di doon, ay haddiyam di dem. Sëriñ Aliou Mati mu nekkoon loxo ndeyjooram daa yóbbu ay haddiyam.
Am na boo xam ne ci gànnaar Sëriñ Alioune Touré yónnee fa Sëriñ Tuuba hadiya ju takku joo xam ne juróom-ñaari naar yu góor ci lañ ko sëf. Bi ñu demee ba xamal sëriñ bi ne ko addiyay Sëriñ Alioune Touré moo agsi noonu, Sëriñ Tuuba daa génnal boppam xool hadiya ji, dal di cay bég lool, mooñ xool naar yu góor ya aw xooliin. Mag ñi doon yóbbu addiya ji bi ñu ñëwee ci Sëriñ Alioune Touré daan na ko ah moom de bég na ca lool, mooñ na muuñaay goo xam ne seral na sunuy xol nun ña fa teewoon, waaye gis nañ bët bu mu xool naar yu góor yi ndax du dalee na bëgg. Fekk Sëriñ Alioune Touré moomu toon yëpp ñett la ca moomoon rek wala ñeent, waaye yeneen ya ca des dafa daal di yónnee ñu wool ko seeni borom ya ko ko aaloon wala ñu luye woon ko ko rek. Mu ñëw mu ne leen seen fas yi daa mel ni Mor Bamba sama sang ba da koo bëgg, te man de fu ma nekk ak bëggam rek ma fa bàyyi, moom laay raas, ma bëggan ngeen jaay ma ko. Waaye mu jënd ko ci prix bu woom boo xam ne kenn ku ñëw rek boo nee ko fas wi 100 laa koy jaayee, Sëñ Aliou Touré 200 la lay fay, ndax danaa lu jëm ca sëñ ba daa war a lew domm. Noonu la jënde fas ya ba nu daj, mu dajale ak juróom-ñaari naar yu góor yépp jox leen ay ndaw ne leen su ngeen demee ngeen joxal ma ko sama sang ba hadiya. Mu doonoon ku bëgg sëriñ bi koo xam ne daana rabbulu ay mbaxana yoo xamante ne ji da cay dàkk bëggug sëriñ bi, di ko def ci ay gaal di ko yónnee sëriñ bi ak fu mu mën di nekk ay ndawam di dem dafa fekk Cheikhul Khadim di ko ko jox. Daana wut ay butéeli sikki yi nga xam ne xam na ne sëriñ bi daana ko sotti ko, mu cay wut lu takku di wut ay ndawam di leen ko jox, waaye daana rabb ay mbalaan yu baax yu fatt te dëppoo jooju jamono, daa ko séddale soxnaay barzaq yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër sëriñ bi di waa kër sëriñ bi. Doonoon koo xam ne foo ko masaa gis rek ak yëngutoom ak dalam kër këram jëpp moom Sëriñ Alioune Touré mooy nu mu raase mbégum sëriñ bi ak nu mu raase bëggug sëriñ bi ak nu mu raase ngelamu sëriñ bi rek. Diggante Sëriñ Alioune Touré ak Njaareem, Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne ji ñëw na Njaareem ci atum lasas di 1912, ñu bari dañoo ñëw Njaareem dàkk ci sëriñ bi ngir dëkk ak moom, ngir cofeel gun am ci moom ak xir gunu xir ci jëmmi sëriñ bi. Waaye am na ci ñoo xam ne nag Sëriñ Tuubaa ca boppam moo leen woolu ñu ñëw mu dëkk ak ñoom. Sëriñ Alioune Touré barakallahu mi ca la bokkoon. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaareem dafa woolu Sëriñ Alioune Touré mu ñëw, mu ne ko Seydina Alioune, Sëriñ Alioune Touré ne ko Mbàkke, mu ne ko jekkil nii fi man, dëkk ak man, bàyyi fere ca tool ya, su ma la santee nga sant leen. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa ànd ak moom ci tànkam bu sell boobee, ñu bàyyi ko ci kër gu mag gi muy kër Sëriñ Tuubaa gi di dox ba ndung ko ca wetu déeg ba, muy fii kër Sëriñ Alioune Touré nekk tey rek. Sëriñ Tuubaa daal di koy xamal ne ko mën ngaa sanc fii, dëkk fii, jekki fii te bàyyi fere ca tool ya, su ma la soxlaa sant la nga sant leen. Wax nañ ne ab xayma la fa Sëriñ Alioune Touré jëkk a def, delluwaatut fenn, nekk ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yooyu ba néeg ya pare. Mu teel am barke lool, defoon na fa taax moo xam ne Sëriñ Alioune Touré ak commandant rek ko amoon Njaareem jamono jooju, ñu bari daañu ñëw, daa ñëw daa ko seetaan si. Sëriñ Tuubaa bëggoon ko lool te bàyyi woon ko xel. Isa sëñ bi daana ko woolu mu ñëw toog ci wetu sëriñ bi, sëriñ bi di bind, Sëriñ Alioune boof ci wetam ñuy waxtaan ba fajar jot ñu ànd dem ci jàkka ji julli. Isa itam Sëriñ Tuubaa moo daa sol aw dàllam Jóge kër gu mag dox akub tànkam ba ñëw kër sëñ Alioune Touré fi mu dëkk ci njaareem ci Ndunka. Boo demee waa kër sëñ Aliou Touré daañu la woon nekk sëñ Alioune Touré ba nga xam ne fa la daa dalal ku baax ki bu ñëwaa sëriñ bi di bind sëñ Alioune boof, ñoom ñaar ñuy waxtaan ba fajar jot. Sëriñ Tuubaa mas na ko woolu bis moom sëñ Alioune Touré mu ñëw, sëriñ bi joxoñ ko nekk ne ko Seydina Alioune, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla sa borom ne nga dem ci néeg bee nga xool, boo fa duggee loo fa ñaan Yàlla dana la ko defal. Sëñ Alioune Touré dem ci néeg ba am fa ab diir, bi mu ñëwaatee ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko naka mu ne ko man dey xool naa penku, xool naa sawu, xool naa xiblay àdduna yépp, waaye lu ma fi jaral ñaan de Mbàkke gisuma ko, waaye daal maa ngi sàkku daal yowmal xiyam génnu jëm, bu nu fa àggee bu ma fa kenn ëpp la dara. Sëñ Tuubaa ne ko Seydina Alioune Yàlla sa borom defal na la ko.
بيعي تقبل الكريم بثمن ليس يريم ولي يقول
Sëriñ Alioune Touré ak këru njaareem gi.
علما بلا تعلم.
Dafa am bis Sëriñ Tuubaa nekk ci biir kër gi toog mook borom Daarul Muxti,
في خدمة المؤيد.
Am ko jaar ca ginnaaw dalin seen Sëñ Tuubaa ne ko Cerno, borom Daaru ne ko Mbàkke, mu ne ko jot naa ndigal lu jóge ci sa borom muy kër gi nañu ko senge ba waxuma koy dox ko tànkam, waaye naar bu jaar ca ginnaaw war gëléem sax bu mu seen li nekk ci biir. Koo jàpp ne war na koo man. Borom Daarul Muxti ne tekk di xalaat ku war a am kattan googu ci fere yi. Sëñ Tuubaa ne ñokket ne ko am na lu gën a gaaw, négal ma laaj ko sa borom.
وفي رجال نفسها.
Dal di tàbbi ci biir kër gi ab diir bu gàtt, dal di génnaan ne ko Cerno, borom Daaru na Mbàkke, mu ne ko Yàlla nee na Alioune Touré. Cerno, Yàlla nee na Alioune Touré, dal na ko yónneel nga woolu ko. Borom Daarul Muxti dal di yónnee woolu Sëriñ Alioune Touré. Sëriñ Alioune Touré nag ko amoon ak taalibe la, ndax amoon na ñetti oto, Chrysler ak Daraay ak Renault, waaye bu ko Sëriñ Tuubaa masa woolu woto yooyu yëpp da ci war benn, day dox ak tànkam ngir ak taalibeem. Bi nu ko wooloo mu ñëw ba agsi ci sëriñ bi,
بعملي وكلمي.
Ñaqtooy xipp, dafa amoon jëmm nag te wér gi dema wutoon noonu, tax na bu sëriñ bi woote waa yéex gee agsi buy wuy si daa am. Am na bés am ku koy jéem a jaxase sëriñ bi ne ko Alioune Touré da daa sofenta sab jataay, jataay boo woote daal bala agsi daa naka jataay ba jeex. Sëñ Tuubaa ne ko kooku teggil naa ko penc ba teggil ko pencum Yàlla ma yowmal xiyaam balaa ñëw penc ma tas. Bi mu ñëwee ba toog ci wetu Sëriñ Tuubaa moom sëñ Alioune Touré, Sëñ Tuubaa ne ko Seydina Alioune, sëñ Alioune ne ko Mbàkke, mu ne ko ndigal bàyyikoo na sa borom jaar ci Seydina Jibril ñëw ci man.
قاد لي الباقي.
Yàlla ne këru njaareem gi nga seng ko ba mu daj, seng boo xam ne waxuma la koy doxakub tànkam, waaye naar bu war gërëm jaar ci ginnaaw bu mu seen li ci biir.
بمنتقى وسلم.
Sëñ Alioune Touré ne ko léegi rek Mbàkke bu soobee Yàlla daal di jóg dajale ab équipe am muy ak njabootam
نهاية من قبلا.
ngir ñu jublu ci liggéey boobu nga xam ne Touré Gosaas lañ daan dem daa fa wuti xer yi nga xam ne mooy am lëngër bi. Ba mu war a waay yombut, mag ñi dañ daa yenu xer yi diggante Touré Gosaas ba Njaareem. Sun masaa bëgg a dallu da ngay dem ba àgg ci garab goo xam ne am na pàq nga yóoru wér ci xer bi, boo dalloo ba noppi dal di téeñuwaat yenuwaat. Am na ca mag ñooñee ñoo xam ne ba nu ñëwee ban yenn koo xer bi teeñ ban teeñoo woon daa ànd ak seen deru bopp teggeeku.
دعني دادي والخلاف.
Bi nga xamee ne dajale nan matériel bi yëpp ba war a liggéey liggéey bi, sëñ Alioune Touré da xaara Sëriñ Tuubaa jox ko bis. Cheikh Ibrahima Fall mbokkum Kajoor Kajooram ma yëg ne sëñ Tuubaa daa sant sëñ Alioune Touré liggéeyu këru njaareem gi.
وإنني
Cheikh Ibrahima Fall ñëw sëñ Alioune Touré ne ko ah sama mag ju baax ji, ndax noonu la ko daa wooyee, dégg naa ko baax ke da laa sant ab liggéey. Sëñ Aliou ne ko waaw, mu ne ko waaw damaa bëgg nga sarax ma ma bokk ca, ndax man kat fépp fu ma gis liggéey sëñ Bamba damay bëgg sama alal dem ca mbaa sama doole. Cheikh Aliou Touré xam ne Cheikh Ibra daa bëgg a nangu liggéey bi ci moom, mu ne ko ah Fall, liggéey bi de Yàlla dogal na lépp yemm na, li ko war a defa ngi fi, ñi ko war a defa ngi fi, bis rek lay xaar. Cheikh Ibra Fall ne ko ah xanaa kon di nga ma sarax bu nu caagee diggante xer bu nekk morom ma ma tëdd.
Ñu natte ma ko. Cheikh Aliou ne ko ah, may naa la loolu. Ba nu àggee ci liggéey këru njaareem gi, diggante xer bu nekk morom bi, bu ko waa kër Cheikh Aliou Touré di natt, Cheikh Ibra Fall ñëw tëdd tàllal yaari tànkam ak yaari loxoom, moom lañ natte xer yi diggante 313 mètres carré yooyu ca jamono jooju, diggante xer bu nekk morom ma Cheikh Ibra Fall la.
رفعت كل يسري
Bi ñu liggéey liggéey bi ba liggéey bi mat nag,
أي سليم
Sëñ Tuubaa war a ñëw xool si liggéey bi nag. Sëñ Aliou Touré ne ñi ko doon liggéey,
من مالك المقتدر
waxuma jëmmi sëriñ bi, waaye la mu sol rek muy ma kenn ci yéen gis ko, bu ñëw yéen ñëpp da ngeen dëpp seeni xar kanam fi suuf.
من التهم جاد لي بمن فهم.
Nga xam ne ñu dëpp seeni xar kanam fi suuf, waaye
يحسمني من الورى
kenn ku ci nekk la lay xamal ne Cheikhul Khadim a ngi fi sag wet muy keppet keppet dàll ji.
والقلب مني نورا.
Léeg-léeg Sëriñ Touba ànd Cheikh Aliou Touré ñuy dox ba àgg ci benn xer, mu ne ko Sëñ Touba ne ko: Seydina Aliou, ndax yaa ngi dégg li xer bi wax?
بما يساو من حدود.
Cheikh Aliou Touré ne ko: ah, man de Mbàkke sag dégg jotu fa. Mu ne ko: xer bi de ngi naa ma bul fàtte diw doomi diw ak diw, ndax ñoo ma fi indi ba ma bokk ci liggéey bi.
ومن هدى.
Bi Sëriñ Touba waree liggéey bi ba noppi nag la dellu ci biir na ku wër kër gi sa yaram araamal na sawara. Looloo waral boo demee gàmmu Njaareem ba bët set ñuy wër kër gu mag gi. Am na photo Cheikh Aliou Touré ak Cheikh Ibrahima Fall bu na ànd boo xam ne Cheikh Aliou Touré daa aw nee di wër, Cheikh Ibrahima Fall aw nee di wër, ñu wër ba daje ñoom ñaar, ci la ñu amee woon seen nataal bu yéeme boobu.
إلى سواي
Bi loolu amee mag ñëpp nag àndandoo di wër kër gi di barkeelu ci liggéeyu Cheikh Aliou Touré boobu. Cheikh Aliou Touré da koo daal di lakkewaat ne maa ko màggale ndigal li.
ولا اللعين.
Nga xam ne lii ñuy wax màggal ndigal, Cheikh Aliou Touré barakallahu bokk na ci ñu ko jëkk a def ci yoon wi.
ولسواي أخفى
Sëriñ Aliou Touré bi liggéeyum njaareem bi matee nag ba mu dellu këram,
لم ينحني من يختار
Sëriñ Touba daal di yónnee woolu ko.
أو من لقلبي مرا.
Wax naa la nag ne la Sëriñ Aliou Touré nag dafa doonoon ko am jëmm ba pare
ربي ما لم يجهدي.
Wér gi demeewutoon noonu balaa ñëw ci sëriñ bi.
كان لي بما
Day am ko yenu bang
في سلالا سبما.
topp ci ginnaaw Sëñ Aliou Touré. Bu Sëñ Aliou Touré doxee ba yàgg, ñu tegal ko bang bi mu dallu,
هدية
daal di noyyi appaat fangat jóg, ñu yenuwaat bang bi toppaat ci ginnaawam.
اليوم بالله يعين.
Bi mu egsee ci kanam sëriñ bi toog, ñaq wa di sotteeku.
مد لي الله البشرى.
Sëñ Tuubaa di ko xool ba yàgg ne ko: Seydina Aliyun, ana lii lu mu doon? Sëñ Aliou Touré ne ko: waaw Mbàkke, yow de yaay jàpp jur gi,
لم أنه ما لم يفيد.
yaay jàpp yëg ko 3 at,
علمني الله العليم يساء من قلوب وتبتخل بالقلوب شرفا بشرفتي.
yow ko ci ñax mu sëq, yow ko ci ker gu sedd, yow ko ci ndox mu bari, muy naan ci ndox mi, di lekk ci ñax mi, di tëdd ci ker yi. Barakallahu Mbakke, mag ñëpp géejal nañu.
أنوارها
Mag moo ci gis mu nekk de àjjana yàkkamti na ko, waaye ndaw ñii di ñëw nag Mbakke jox leen, joxal ndaw ñi Mbakke, ndax mag ñi kat àjjana yàkkamti na leen, waaye ndaw ñi barke yàkkamti na leen.
صلى على الله.
Sëriñ Tuubaa moo ne ko: hakaza Seydina Aliyun, yow de nii nga wax bu ko ñëpp waxoon àjjana jee ngeen di fekk moo leen di fekk si. Ca la ko Sëriñ Tuubaa bindale leetaram bu yéeme boobu nag. Lettre bi tàmbalee ci: tanbihun li tantabiha kull man salaha amruhu ala anna cheikh al farid qaala li muridihi Aliyun Touré:
رضا المديم.
Ya Aliyun, i'lam bi anni istaraytu laka min rabbika alkarimi almukarrami al iman wal islam wal ihsan waddawaamu alayhi, fal yawma mamlaktuha tamlikan daiman. Ya Aliyun, i'lam bi anna Allaha tabaraka wa taala kafaaka darara jawarihaka sab'ata fi daarayni, wa anna Allaha tabaraka wa taala xaala baynaka wa bayna kulli sijnin, wa anna Allaha tabaraka wa taala najjaaka min altaxallufi an adduxuli fi safinati al imani yawma alqiyamati, wa anna Allaha tabaraka wa taala ughliqa laka abwaabu niiraani wala tuftaxu laka abadan, wa anna Allaha fataxa laka abwaabu aljannati thamaniya la tuxlaqu illa baada duxulika anta Aliyun wa man maak.
قديم مرخ.
Sëriñ Tuubaa ne ko: yow Aliyun, xamal ne man Cheikh Ahmadou Bamba dem naa ci Yàlla jëndal la fa liimaan ak lislaam ak lixsaan. Bés ni ko tey yaa ko moom, moomeel gu sax dàkk. Yow Aliyun, xamal ne Yàlla sa borom fegal na la ayu sa juróom-ñaari cër, doo ci juum mukk, duñu la mën a lor de. Yow Aliyun Touré, xamal ne Yàlla sa borom dox na sa diggante ak wépp ay.
دري ونعم ربنا.
Yow Alioune Touré, na nga xam ne Yàlla musal na la ci yéex a ñëw wala absenté ci gaalu ngëm buy deqi. Gaalu ngëm du deqi lu may Alioune Touré daa teew. Yow Alioune Touré, na nga xam ne Yàlla tëjal na la bunti sawara ya te dutu la ko ubbil mukk. Yow Alioune Touré, xamal ne juróom-ñetti bunti àjjana ya day Yàlla ubbil na la ko te du ko tëj lu may yow Alioune Touré dangaa jàll, yaa ko ànd ak yow. Sëriñ Tuubaa mas naa tëju bis ci njaareem, tëju boo xam ne daa génne waa kër gépp, daan na bu ma kenn fekk ci biir. Sëriñ Alioune Touré waaxu ak si ndaw dogale ko ne ko ku baax ke ne bu ko kenn fekk ci biir. Sëriñ Alioune Touré fel ko daal di tàbbi ci biir. Ba mu àggee kees gu mu yëglu du fa fekk sëriñ bi, jàll ci geneen kees. Ba àgg ci kees gi, sëriñ bi ne ko kooku? Mu ne ko Alioune Touré. Mu ne ko xanaa waxuñu la woon bu ma kenn fekk ci biir? Mu ne ko wax nañu ma ko koy Mbàkke. Mu ne ko lu tax nga ñëw? Mu ne ko Mbàkke, mbooloo mee nga génn sa kër gi ñu ne ci pénc ma de, da nga xam ne ñàkk fun jëm tegu leen ko, ñàkki bokk tegu leen ko. Daa am lu ñu soxla adduna ak àllaaxira te nekkul ci sama loxo, nekkul ci loxob Issa Diène, nekkul ci loxob Ibra Fall. Bu ne woon ci sama loxo mbaa loxob Issa mbaa loxob Ibra Fall, doo leen fi gis kenn. Dañ koo mënta ñàkk adduna ak àllaaxira te Yàlla tegu ko ci loxo bu may sa loxo bi. Sëñ Tuubaa ne tëll woolu mbooloo mi, ne na ñëpp ñëw. Mbooloo mi rek rek yi ñëw. Sëñ Tuubaa woolu Seydina Alioune Touré mu ñëw. Mu ne ko Seydina Alioune, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kàddu gi nga max de, Yàlla tijjil na la ci juróom-ñetti bunti aras yoo xam ne dootu ko tëj ba ba saat di taxaw. Sëñ Alioune Touré doonoon ko aman cër bu rëy ci Sëriñ Tuubaa, doonoon koo xam ne aman nay xaas yu doy war ci sëriñ bi. Keroog bi nga xamante ne ji toll na ci atam yu mujj moom Cheikhul Khadim, dafa jël ñetti àndaar yu def dugub wala lu xeetoog moom, am ndaw lu mu ko jox ne ko demal joxal ma ko Alioune Touré ak Ibra Fall. Ndaw li bi mu génnee ne man de xawma ku ma ciy jëkk a jox ci ñoom ñaar. Moom yàgg mu ne waaye daa mel ni sëñ Aliou Touré gën a jegeñ, naa dem jox ko, bu ma noppee dem ci Cheikh Ibra Fall. Bi ma ñëwee jox ko sëñ Aliou Touré, sëñ Aliou daal di wutlu ab àndaar, natt ca benn àndaar def ko ci poosub dënnam, daan na ndaw li boo demee joxal Cheikh Ibra Fall ñaar yi. Bi ndaw li ñëwee ak Cheikh Ibra Fall ne ko damaa jóge ci sëñ bi mu jox ma ñetti àndaar, ne ma jox ko Aliou Touré ak Ibra Fall. Ma ne ginnaaw moo gën a jegeñ naa jaar ci moom. Ba ma ko joxee nag, jël na benn bi ne naa la jox ñaar ñi. Cheikh Ibra Fall ne ñokket, jël loxo ya faste ko ca bopp ba. Ah, Aliou Touré sama mag ju baax ji nax na ma. Ah, Aliou Touré sama mag ju baax ji nax na ma. Ah, Aliou Touré sama mag ju baax ji nax na ma. Ah, kër sëñ Bamba de ko fi yor ndab ku ne xam naa foo roote, waaye Aliou Touré damaa jékki-jékki rek gis ko muy dangaamtaloog ndabam di wëy. Ndekete la sëñ Touba waxan Cheikh Aliou Touré def naa la ngay sama mbuubam jiit lay ma def Ibrahima Fall muy sama mbuubam wàccaay ca Touba, foofu lay firikoo. Ndax benn àndaar bi nga xam ne moom la Cheikh Aliou natt ba sëñ Touba ñibbe àjjana, benn at la ko jiitoo, muy sëñ bi daa dem 27 28, sëñ Aliou dem. Cheikh Ibrahima Fall amaat fi ñaari at ca 30 ba, muy diggante 28 ak 30 mu dem. Nga xam ne kii mooy mbubum jiit lay bi moo war a jiitu, mbubum wàccaay mi topp ci. Cheikh Aliou Touré di jàmbaari Serigne Touba joo xam ne mi ngi fi jóge nag 1928, ñu denc ko ci armeelu Touba yi, boo rombee barabu Cheikh Ibrahima Fall bi tuuti jëm ci penku bi. Mu bokkoon ci jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba gërëm na leen, ñu lëggeel Serigne Touba liggéey bu rëy. Bokk ci ñi nga xam ne histoire duutu leen fàtte, ñu di leen waxtaanee te taasu ci seen barke ak seen liggéey bu tedd ba am solo boobu. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu émission tey a Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, muy gaa yu baax yi tedd yi àndoon ak Serigne Touba. Ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang. Talaata bii di ñëw, incha allahu taala, bu nu fi Yàlla bàyyee, nu tànnaan meneen mag ci magi Cheikh Ahmadou Bamba yi, fas ko yéenee indiwaat sunu jataay bu tedd bi, fas ko yéenee waxtaanee, muy a Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu. Wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.